Maay sa baay du wax ju ñaaw. Man Cheikh Sarr dew ma jànguma communication, mais am na don bu ma Yàlla may ci communication. 25 ans de carrière, ku ko def ci rajo, am diir boo def ci télé, musoo wax lu ñaaw. Man nga wax dëgg nag, dëgg bi blessé, waaye kenn musul dégg ma wax lu ñaaw. 25 ans de carrière, 24 ans de carrière, kenn musuma dégg ma wax lu ñaaw. Des fois il faut choquer pour informer. Loolu jàng ko ci communication. Des fois da ngay choquer pour informer. Baatug may sa baay indi na coow ci réew mi, ah, yëngal nañu bëri. Tax na animateur boo xam ne kenn xamuloo ne animateur la sax génn na ba nit ñi xam ne animateur la ci coow lii. Man bànneex dama man tout le temps, man du ma dawee négatif, man positif laay dawee. Du ma gis lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma dégg lu ñaaw, du ma dem fu ñaaw. Mais njàngat gi ma ci am mooy que ne primo, des fois ma toog sama Facebook wala sama TikTok, ma gis ab animateur bu ma tagee, ma daw dugg ca la ma tagee, xool, ma gis muy animé, sama xol sedd, ma ne ah bon, mais kon booy bi mi ngi animé, mais kii macha Allah, c'est un talent. Man loolu laa ci gis. Du ma déglu la muy wax parce que dama positif. Baatug maay sa baay, ku mu naqari rek da ngaa déggul olof. Cheikh Sarr jurul lu dul ay doomam. Bu ma nee maay sa baay, animateur bi dafa war a daw jël carte d'identité am, bu ko xoolee dina fa fekk turu baayam. Kon Cheikh Sarr juru ko, du dëgg. Kon Cheikh Sarr juru ko. Cheikh Sarr ay doomam rek la jur, te jur gi mu leen jurit dafa am àq ak yelleef bu dox sama diggante ak ñoom. Lu ma leen jur jur, am na foo xam ne bu ma fa eggoon ak ñoom, état woo ma. Yaa ngi dégg? Bi ci tege mooy que ne xam nga bi baatuk maay sa baay jógee, ñu bari jóg nañu. Waaw, lu yëngu li ko yëngal ëpp ko doole. Ok, lu yëngu li ko yëngal ëpp doole. Kan moo leen yëngal? Du man. Ki la yëngal kay la ëpp doole. Waaye nag man dama ci amaat meneen njàngat, te coow li li muy bëri bëri yépp, maak ñoom dañuy déggante. Maak animateurs yi may clashanteel dañuy déggante. Ngoonee ñu wootante suñu biir, ku ne yàq, ku ne yekk sa morom xeme boo xam ne doo ko wax. Dama leen bëgg a wan ne la ñun animateurs yi, dama ne leen ni ba animation sosoo ba léegi mosoo fooy dégg coowal animateur. Lu ko waral mooy ñun on se respecte. Animateurs yi ñu doon clashanteel, man ak ñoom seen biir, ku ma ci gis doo ma xool ci bët. Lu waral loolu? Respect total lañ ma jox, respect total lañ ma jox. Mais nag le respect est réciproque. Maa leen ko jox moo tax ñu delloo ma ko. Man maa leen jox respect moo tax ñu delloo ma ko. Te ku ma ci toogal dama lay yëkkati ba fàtte suma bopp. Même suñu bokkee émission sax di defandoo émission, dama lay yëkkati ba fàtte sama bopp, parce que man baaxoo ma, yooyoo ma loolu. Man awma pour yëkkati sama bopp. Man dama war a yëkkati doomi aadama, mais man duma yëkkati sama bopp. Ma teg ca it ne animateurs yi, wax ji ma leen wax, ngeen jóg kenn ku ne di def vidéo. Am naa ci jàngat bu rëy, mooy que ne Olof Njaay lu mu lee bu dëgg la: koo xeebal bésam mu xeeb sa bés, koo xeeb sëriñam mu xeeb sa sëriñ, koo xeeb jàngoroom mu xeeb sa jàngoro, koo laal ngëm-ngëmam mu yëngu. Animateur dama laal seen ngëm-ngëm, ñu jóg yëngu. Waaye suñu ngëm-ngëm am na lu ko gën a fort, muy réew mi. Ndax ngëm-ngëm gi ñu am ba di ko exercer fii ci réew mi, am fi jàmm, di dem ak ñëw, di dawal ci oto yi, di tukki fu nekk, lan moo ñu ko may? Sunu ngëm-ngëm boobu ma laal moo ñu ko may. Fan lañ ko amee? Ci réew mi lañ ko amee. Est-ce que animateur bi am na lu ëpp réewam? Est-ce que waykat bi am na lu ëpp réewam? Est-ce que politicien bi am na lu ëpp réewam? Bi ma laalee sa ngëm-ngëm, da ngaa yëngu.
Waaye jël sa réew boole ko ci sa ngëm-ngëm. Ni nga mel tey, yow animateur bi, say auditeur la ko def ak say téléspectateur. Kon yow mi nga xam ne yaay animateur bi, yow mi nga xam yaay animateur bi, nga la waaye ni nga fonkee sa liggéey ba ku ko laal nga jóg, na nga ko fonkee sa réew. Amal kaddu ci sa réew, amal liberté ci sa réew, ba lépp loo xam ne gis nga ko ci sa réew muy ram di ñëw te nar a doon musiba, wax ci, même boo farul. C'est du force que nit ki dafa war a far fenn. Déedéet, bul far fenn, faral ci réew mi. Xale yi ñu ngi dee ci géej gi. Vidéo yi ngeen ma tontoo, def leen ko ay vidéo, wax ci xale yi dee ci géej gi. Vidéo yi ngeen ma tontoo keroog manifestation yi fi am, ñuy rey ay xale, di rey suñuy doom, di rey keneen ak keneen, def leen ko ay vidéo di wax ci réew mi. Vidéo yi ngeen ma tontoo keroog bi nga xam ne réew mi jaxasoo na, kenn ku ne xamoo foo jëm, dee leen ko wax ci réew mi. Wax ci réew mi du tax kenn jëppi la. Mën ngaa wax ci réew mi, wax ci dëgg te doo far fenn, te saa boo waxee ci réew mi nit ñi naw la, parce que wax ji sax mën naa dëggu diis loolu ba ki nga koy waxal sax bu déggee dee xam ne yow mii wax nga ko dëgg, ndax waaye animateur nga, animateur nga, contribuer ci réew mi. Li la réew mi jox, dee leen ko delloo. Am nga droit wax sa xalaat ci réew mi, mais waxin bu rafet. Coow bu amee ci réew mi nga jóg ne ah, man kat animateur laa, waaye ci réew mi laa bokk, am naa droit wax ci réew mi. Ngal la waaye nañu def nangam, nañu def nangam, nañu def nangam, wax ko wax ju rafet te tey te dal, ndax da nga am cër ci réew mi. Du dëgg. Laal nañ sa métier nga jóg wax, ñu laal sa réew nga ne teg, di rey say doom nga ne teg, say doom di dee ci biir gaal gi nga ne teg, mool yi ñu nangu seen géej ba nappatuñu nga ne teg, suuf si ñu jël di ko caxat caxatee benn nit 1000 hectares nga ne teg, alalu réew mi ñu jox ko waa réew mi, yow nga jël alalu réew mi di ko lekk nga ne teg. Man ngaa dénoncer, doo tudd tur. Animateur bi am na droit boobu, te lu tee mu ànd ak ñi muy àndal. État Macky Sall am naa ciy xarit, ay xaritu ministre, député, truc machin, damay déggante ñoom, ñoo xam samay yaay lañu, am ñoo xam ne samay papa lañ, samay xarit lañu. Damay wax dëgg ci réew mi, su ma génnee ñu woo ma téléphone ni ma ci nguur gi laa bokk, mais Sarr li nga wax dëgg la, dëgg rek kay dëgg.
Par rapport ak coow li ñu dégg ko ci ay kàddoom, mu ni ñaata emploi nga créé fi mu dem ci réew mi, événement yi mu couvrir.
Non, loolu du débat, loolu du débat. Dama ne la bu dul moom sax, yeneen animateurs yi, c'est mais plus que frère. Kenn ku ci nekk la nga am yéene naa la ko, kenn ku ci nekk la nga am ci métier mi loolu nga war a am. Kenn ku ci nekk ci métier mi war ngaa mën a am sax lu ëpp loolu. Ñun waxuma la sax ay di voyage fu ne ci àdduna, dañoo war a am sax passeport diplomate, parce que dama ne la ñun li ñuy def ci réew mi, am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon def musiba, wax suba ak ngoon. Am na ñoo xam bu ñu ko defoon rek wax musiba. Communication dafa métti. Kon ñun mérito nañ lu ëpp loolu. Man Cheikh Sarr du ma toog mukk di wax naan dem naa lii, am naa lii, mën naa lii. Benn cof la, benn punchline la bu ma def, benn punchline tak pour génne benn message. Loolu laa ci soxla woon. Ñun dañuy waxante, mais bu guddee dañuy wootante.
Alors Cheikh.
Dañuy waxante, mais bu guddee dañuy wootante. Kenn ku ci ne ci métier mi, loo ci am rek loolu mooy sa wërsëg, loolu la Yàlla jox. Ki ciy tukki looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Kii dem ci événement yi di ko présenté, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne am na ci ay sponsor, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne tukki na ci, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne créé na ci ay emploi, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Man nangul ko ko, di ko ñaanal mu yokk, te di ñaan tamit suñu borom man it jox ma wërsëg bi ma yellool te mu lew ci man, ndax animation it am na lu ma ci Yàlla terale, te duma toog nag naan am naa lii, mën naa lii, def naa lii. Pic la bu ma lancé pour génne benn message, loolu la rek. Mais tey xam naa ni animateurs yi tey jii ni ngay ibbee sama xol yi di leen ci fekk, tey boo ibbi woon seeni xol fekk ma ca. Ndax tey jii liñ naan loo bañ bañ la nangul ko la mu man. Léeg-léeg nga dégg ab animateur buy animé, boo deful ndànk danga naan Cheikh Sarr animé. Kooku bu ne la bëggul Cheikh Sarr waxul dëgg. Nan la def ba nga xamante ni si bu dee waxtaan timbre vocal am, ay kafam ak ay rem, da ngay dégg Cheikh Sarr ci biir. Kon kooku bu ne la bañ naa Cheikh Sarr, doo ko gëm. Kon ñun.
Mbañal amul suñu biir, eenente amul suñu biir. Kenn ku ci nekk la sa morom am, yéene nañ la ko.
Alors salaamaaleykum Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gallo la, Univers Info. D'abord man dama am ñetti question, mais dama xamul ndax dama koy benn bennal nga tontu wala dama lay jox yëpp nga boole ko tontu.
Noo ko bëggee Bu la neexee goroloo, bu la neexee goroloo ko, bu la neexee détaillé ko.
C'est à vous de choisir. Baal ma détaillé ko, moo gën a neex. Waaw, alors première question bi mooy coow li nga xamante ni guy gi soulevé na ko, parce que pic yi dafa dem au delà de ça, ndax gis nañ ni Abba dafa bëgg a wax que ni yow 25 ans de carrière ak moom carrière bi mu def, li mu ci jot a réalisé, yow réalisé woo ko, kon mënoo nekk papaam. Beneen bi nee na moom sa patron la remplacé ci chaise bi mu toog. Lan nga war a mën a tontu ci loolu?
Pourtant nag boo dégloo sama wax début ba fin, tontu naa ci loolu. Ah. Je pense bien que tontu naa ci loolu bu fekkee xam nga communication. En fait coow li du diggante Abba ak Cheikh Sarr, benn pig la.
Mais moo gën a fës de.
Mais ñun ñoo, mais man ku yëkkati coow li?
Yow yaa ko yëkkati.
Ba ñëpp di ci wax.
Waaw, mais Abba tamit réplique am dafa salé trop.
Non, mais yow man Mais yow sama première vidéo bi boobu moo seddagul ba léegi.
C'est trop salé ah.
Abba bi ma ko jamee, gis nga Abba, seetlu leen benn affaire. Abba bi ma ko jamee vidéo boobu, boo demee TikTok am da ngay gis 12 vidéos yu mu dugal, parce que loolu dafa Kuu la.
Dafa laal. Ok.
Kuu la.
Loo ko jam, loo ko jam?
Non, mais mi ngi ci.
Mais mayar ko gars yi, auditeurs yi lay seetaan rek, lan nga ko wax, lan nga ko wax ba mer?
Te Abba moo gën a con.
Da nga ni ko mënoo wala da nga ni ko da ngaa dër wala da nga ni ko
Non, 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 jamais, jamais. Man bi may nekk Zik FM di animé boobu, Abba mi ngi ci seen TV, mi ngi ci seen TV, da daan yéeg ci kaw. Naan ma man dama bëgg nga jàngal ma lii. Dama bëgg a def lii parce que bëgguma yam ci télé bi. Mu ñëw ci nag liggéey ci liggéey bu am solo. Def ci loo xam ne ñun ñi ñenn ñi mbappat sax wala ñenn ñi ko ñenn ñi sax fi ñu jaar ba am li ñu am sax amu ko. Loolu sama fierté la. Man duma wa li ma am ci animation, li ma ci am lépp, li ma ci gënal mooy am naa ci Yàlla.
Macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xamul tax ma am ci Yàlla. Kilifa diine yu mag ci réew mi yu ñëpp xam, nit ñi di leen rang, dañ may woo téléphone: "Cheikh Sarr, dama lay déglu." Ma ne: "Ah, waaye déglu ma musique bi ngay teg, say Say message laay déglu."
Say message. C'est important.
Loolu waaye yow ku jubóog Yàlla bu toogee woo la wax la loolu, kon kay xam nga am nga ci Yàlla. Ki toogoon ni la sama sëy naroon naa yàqu, yaa ko defar. Xale bi toog démb rek la ma benn xale woo téléphone ni ma Medina gi la dëkk, ni ma billaay wallaay.